Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu nettali leen mbir mu naqare nettali lool. Li ngeen gis ni immatriculation oto bi, lii nii ab camion citerne la. Camion citerne bi nag bii ngeen gis nii, gis ngeen ko, bopp bee nekk nii, ndaalee nekk nii. Gis nga beneen citerne bi nii ci côté fii. Ñu ngi ci route nationale bi nga xam ne moo dox diggante Mali, Tamba, Kaffrine, Kaolack jëm Dakar. Alors démb ci ngoon boori 18 heures dafa am benn camion citerne bu daanu, mooy bii ngeen gis nii. Bu mu daanoo nag, gars yi di jël li nga xamante ne moom moo di essence bi ngir yàq ko ci beneen citerne bi taxaw ci wetam. Ci loolu nag dañoo utiliser groupe électrogène. Groupe électrogène baa ngi nii. Gis nga groupe électrogène bi fi mu nekk ci diggante ñaari citerne yi. Alors groupe électrogène bi nag dañ ko taaloon ngir de manque essence bi fii di ko verser ci bii. Groupe électrogène bii nag moom moo génne safara si, moo def étincelle, mu tax safara si yëpp tàkk. Lan la jur nag? 6 nit ñu ci am ay gaañu gaañu. Tey ci suba ñu xëy nag for ñetti néew. Li ngeen gis nii du ay xale safara de, nit la, néew. Kii moo yoroon racole bi ñu sampoon fii ngir essence bi dem ci fii. Boo ñëwee ci citerne bii nga xam ne fi lañ ko doon yàq nag, kii yoroon moom bopp racole bi moom moo nekk nii. Ay nit yu lakk ba jeex. Yax yi li ngeen gis ne xal yi jëmmi nit la. Troisième corps bi moo ngi nii, troisième corps baa ngi nii. Gis ngeen citerne yaa ngi nii. Mbir mu doy waar mi moo am ci Kahone. Kahone nag benn commune la, mu ngi nekkee ci penku Kaolack, ci route nationale bi. Dëkk bu yàgg la ndax mooy ancien capitalu Sine Saloum. Gis nga nit ñi dañuy xëy di ñëw di xool ci koor yi. Lii ngeen gis ni ay nit ñu faatu la. Ñetti néew yi tey ci suba la leen gendarme yi découvrir. Gis nga lépp nag mu ngi jóge ko ci groupe électrogène bii ngeen gis, moom lañ installé woon fii, taal ko di manque essence bi ci citerne bi daanu, di ko versé ci citerne bi taxaw. Lii mooy indi safara si. Ba fii ñuy wax ak yéen def na 24 heures safara si fayagul. Gis ngeen saxaar si noonu, tàkk-tàkk yaa ngi ba léegi. Citerne bi daanu nii moom ba léegi safara si fayagul. Mbir mu doy waar. Ñu leen masawu ñu faatu, ñu ñaanal leen Yàlla, di gën a ñaax safari rek ñu def ndànk.